Maa ngi fàttaliku tàkkusaanam ga ak Rendi Seega. Signature ba ba muy bëreeg Rendi Seega, bu ma jumul Coly Faye moo doon bëre wala Nandi Fall ak Soq. Signature ba ma nga amee woon fële ca Bessiao. Jour boobu laa njëkk a gis Laurent Ndiago. Macha Allah, ma ne xale bii de ak jaay perek bi ak mbooloo bi, faaw bu ma demee stade ma gën a xool. Waaye ba ma demee xool moom ak Rendi Seega, tàkkusaan googu bokk na ci li ko boole ci làmb. Daanaka bu la doxut benn dina la jox ñaar wala mu jox la ñett. Loolu nag ci xeeti bëreem la. Bi muy débuté, yaakaar naa ne waxuñu woon xeex, bëre lan doon wax. Xale bi dafa mën a bëre bu wutee doole. Ba mu jógee foofu ci la bëre ak Ahmed Lagros, perte combat ba. Waaye ba mu dellusee, gis ngeen moom ak général Kayre. Te tàkkusaan googu général Kayre, macha Allah, mi ngi tegle woon ay dynamique de victoire. Liss Ndiago jóge ci défaite, ñu jox ko général Kayre, mu daan ko jël bu rëy. Comme li ma wax, bu la joxul ñaar dina la jox ñett. Ba mu fa jógee ci lañ ko jox caatu rëbës, mu dab ko ci yoon bi, daan par jaan ki nga xam ne mooy caatu rëbës, continuer déclenché. Waaye bi mu jógee loolu ci lañ ko jox Tafa Mbër. Xamul luy làmb, xamul luy grand combat, topp booy yeeg people beeg yaa ko man, parce que làmb des fois da ciy am yoo xam ne mbër bu fa tolloo da nga koy andiwaat. Mu ñëw, Tafa Mbër dóor ko mu daanu. Ba mu jógee ci loolu nag ci la jël ardo. Ma ne ko booy am nga combat, waaye jël ba mu daan ardo ba tey dama koy wuraat ci làmb, mënuma koo gis. Kele boobu dafa raar ci làmb. Ba mu fa jógee ñu jox ko naaru sogaas. Ma taxaw deux sa siifi ne ko booy, bu la naaru sogaas ëppee doole dina la daan. Mu ne ma yéen journaliste yëpp may naa leen lu leen neex wax leen ci sama combat, waaye man maa ngi sama yoon di def li ma war a def. Mu met à kaw ki nga xamante bi ni mooy naaru sogaas. Waaye bi mu jógee ci naaru sogaas, mbokk yi, ci lañ ko jox Pokola. Bi mu jëlee combat bi nag, ñëpp taxaw na Pokola la man, moo la dàq bëre, moo la dàq xeex. Waaye takkusaan googu dekkilaat na làmb. Waaye takkusaan googu tax na ñu xamutoon Liss Ndiago gën koo découvrir, parce que combat bi dañu yaakaar ne woon prix dipp la, waaye combat ba mujj na metti lool, parce que mbër saa bu bëree ba bët set rek mënoo koo xool rek, kooku garmee ko man ak gor. Te ku xam Pokola xam ne du bàyyi, koo xam Liss Ndiago xam ne du bàyyi. Loolu la ñu wone ci tàkkusaan googu, moo leen yóbbu fii ñu nekk tey. Bon booy kenn xàllalu leen yoon, rawatina moom mi toog. Ba mu fa jógee lañ ko jox sos, mu dóor ko mu daanu. Ñu jox ko Lagros nag, ñu ne ko mënoo ci dara, sérieusement parler, parce que Lagros ba muy bëre Liss bëriwul, mi ngi jàng wala mi ngi ci yeneen. Lagros ba muy toj di daan di nuyu far force boobu tudd ñu ko woon di xalaat Liss Ndiago. Waaye ni mu wone waate boppam ci kanamu Lagros tax na amateur, supporter, chroniqueur bu ko joxutoon cër, am na cër boo commencé di ko sédd ci làmb. Léegi nag mu am combat boo xamante bi ni coow li daa bëri woon. Tàllal nañ ko micro arène nationale, mu ne Ada Fass ñii muy bëral duñ ay moromam, ñun ñooy ay moromam. Moo ko waxoon, image yaa ngi fi. Muy liggéey, Ada di liggéey. Ada jóge ci Lac de Guiers am défaite, mu jóge ci Lagros am ndam. Lii moo leen boole le 19, le festival de la lutte sénégalaise champion. Ma am mbégte ak contentement, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariam sel mi. Waaw, ñu ngi nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago, di nuyu suñu yaay pour bu rafet ak bébé Jamo, xam nga, di nuyu Kumba borom Angleterre, di nuyu mami borom France, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago, di nuyu mafia bi yëpp, tàng ñàng yi, xam nga, ku lim day juuma. Waaw, boo yëpp bàyyi ma kenn, maa ngi bëgg boo yëpp yëpp. Waaw, di nuyu diaspora bi yëpp tamit, waaw.
Mais Liss, booy teel nañoo bëri, làmb ji ñëwagul, des na le 12, le 13, le 19.
Waaw, noonu la, boo dañuy làmb. Waaw, dañuy làmb. Instant lañ, waaw, instant lañ koy commencé ba jëmale 19.
Ok.
Waaw.
Wax naa sànq, résumé naa carrière bi. Nan nga jànkoonteleel ba ëgg si tey ba sénégalais ñenn nangul la, wala bi nga doon jóg fii sa combat préliminaire lu gën a jafe ci mbër mu ndaw jóge Dakar dem Dakar, jóge banlieue di dem Dakar di mobiliser? Gis nañ sa combat préliminaire ngay andi mbooloo bu bëri. Mbooloo boobu, yow ak ñoom, fan ngeen commencé?
Waaw, loolu noonu dañ avant tout Yàlla la quoi, mais tamit depuis boobu noonu tamit ñun ñoo ngi doon mbapat, ñu ne ñoom mbapat la woon. Waaw, ñuy dem mbapat di ba waxoo ñun bay dugg arène sax suñu taay luñ, waaw, amuñ taay bi, amuñu masse, mais tam noonu ba benn es bëre mbapat fii day xaw a métti quoi. Ak mbooloo beeg yooyu moo tax ñu teel a dugg arène, waaw.
Ok, gagné nga combat yi nga war a gagné, combat yu la joxul favori, génn nga ci combat yooyu. Combat bi nga doon reefe wala combat bi nga doon laaj ngir bëgg làmbi jànq moom nga am. Lan nga gisoon ci Ada Fass ba ne ko ñun ñooy say morom, kaay nga bëri ak ñun?
Non, dara, damaa xam ne mbër la kon mbër yi rek. Waaw, damaa gis maa moom suñu combat moom ak moom tey, waaw, am na tamit lu ma ci gis quoi, moo tax te le 19 incha Allah nañ xam ne waaw, lii laa ci gisoon moo tax quoi, waaw.
La fam ba noonu lii laa gisoon.
Waaw, moo tax quoi, loolu le 19 laa ko mën a wane quoi, mais du loo xam da nga koy wax nit ñi di ko dégg nii wala genre yooyu quoi.
Ok, bala Ok, bala ñoo ñëw ci combat bi, wàccaay bi nan lay demee?
Da ngay jëf rek ñu gis quoi.
Pour l'instant séance yi dafa yokk, dafa wàññi, wala da nga maintenir wala lan?
Non, instant moom ku ne maanaam loo fi amuloon ba léegi mënatoo ko am quoi. Waaw, liggéey nañ li ñu waroon liggéey lépp lépp lépp, bu doon tey si guddi gi sax pare nañ. Voilà, instant bi mooy loolu, ñu ngi day ay finition moo des rek. Waaw, te ñu ngi ci kawam quoi.
Incha allah.
Loo ëpp loo entraîné ci combat bi? Endurance, vivacité, rapidité, xeex, boxu, takk gant, 100 mètres.
Loolu noonu yëpp liggéey nañ ko. Lépp, barke alxuraan, liggéey naa lépp lépp complet quoi. Lu ñu naan kuy dem guerre doo bàyyi benn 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 objet. Waaw, yóbbu pare nañ pour yóbbaale lépp.
Lan moo tax nga préféré pour yóbbu arme yëpp?
Waaw, pour yóbbu arme yëpp, xam naa tamit gaan wan ñibi la quoi.
Wan?
Wan ñibi.
Wan ñibbi.
Waaw.
Ah Liss, yow mal nga làmb ji de.
Maanaam benn dóor la rek wala benn song.
Benn dóor, mais samp yow bu toll ni Ada Fass nga ne benn dóor benn song wan ñibbi. Wan mooy benn de.
Waaw, wan mooy benn. Li si topp mooy ñibbi. Wan ñibbi la rek. Benn dóor la rek wala benn song.
Ok. Ada Fass fi mu toll ci làmb, yow fi nga toll ci làmb mi ngi mel ni fi Balla Gaye 2 ak Modou Lo daje woon. Est-ce que xam ngeen importance combat bi, pas coow léeg Liss Ada nangam nangam?
Non, même bu dul moom sax man maanaam man làmb tey ji caaxaan waruma si dara quoi, même bu dul Ada Fass kese sax laa la. Waaw, man làmb dara, man caaxaan waruma si dara. Waaw, parce que fu ma dëkkee quoi moo tax. Voilà, man dama war a ñëw rek di wane confirmation nii gars yi di gis quoi. Même bu dul Ada kese quoi. Waaw.
Lan nga jàppale yéen ñaar moo leen boole ci làmb?
Lu ñu boole tey jii, waaw, làmb du war a bëri rek maak moom. Parce que tamit tey jii ba ma dalee pour bëri, ba ma dalee bëgg bëri moom jamono jooju noonu.
Waaw.
Waaw, jotul woon quoi.
Ok.
Waaw, moo tax tey jii lu jot rek day yomb quoi. Waaw, bu demee ba demee nii rek kon daa jot quoi.
Ok, bi nga koy laaj boobu jotutoon mu continuer di def ay performance am, yow ngay def say performance, boo yaafuusoon du ngeen daje, mais dem ngeen ba daje. Ban combat nga am?
Combat moom mooy combat yi ma daan am rek. Waaw, combat yi ma daan am rek, parce que jàpp naa ne tey sax nit tey jii kenn du ko xeebal dara quoi. Waaw, mais jàpp naa ne man si lu ma jógee moo gën a pire lii fuuf. Voilà.
Combat yi nga jógee moo gën a metti.
Waaw, bii moom du si xeex bi, du si bëri, du si dara. Waaw, pour man yorul lu ma jaaxal quoi. Barki alxuraan.
Liss xeeb nga Ndakaaru bi jël jóob bi de.
Xeebu moo ko sax, dama lay wax lu nekk si man rek. Yorul lu ma jaaxal la billaay. C'est que cool yi mun na bëri nii wax ci jàppal bàyyil. Làmb ak coow ñoo ànd, man moom samay business moom daa laaj coow quoi. Waaw, mais yorul lu ma jaaxal quoi. Billaay.
Fii laa toogoon man ak yow boobu nga jógee ci sa combat ak Ardo, may tudd yenn mbër nga ne ma maay DG booy yi. DG booy nag daje naag patron bi la dajal wala DG bu mag bi la dajal?
DG kay benn lay doon. DG mooy patron.
Ah, yow yaay DG.
Waaw, maay boss bi quoi.
Mais Ada nag booy yi ëpp ko ci code de popularité yombul de.
Ah, man na xaw ma nu muy demee, man maay boss bi quoi, maay DG bi. Waaw, Sale ngay maay DG bi lépp.
Te mën nga koo confirmer le jour 19.
Ñëpp dama koy confirmer sax. Fii laa la ko waxee fii, caméra yi ñoo ngi tàkk nii.
Waaw.
Waaw, dama koy confirmer le 19. Billaay.
Sa diggante ak Ada.
Wóor na alxuraan.
Gis nañ fi ay interview yu bari, ay plateau ci koor geeg yooyu noonu. Mu ne booy boobu bu ma daanee ma bàyyi làmb, booy boobu du man ak moom, kii du man ak moom, maa ko man fuuf.
Bu dee daa bëgg a jaarale fii bàyyi làmbam kay na bàyyi rek. Mais bu dee bàyyi làmbam la bëgg a jaarale fii na bàyyi quoi, mais pas ay yu muy wax nii nii. Kon na waajal.
Non, nee na boo ko daanee mu jël ay pion de.
Jarul muy jël ay pion, man maa koy rey. Voilà, daana bu ma ko daanee mu dee.
Dégg ma la. Waaw.
Voilà, jarul muy xaru quoi, ba man ma rey ko, mën naa ko rey.
Non, rey ëpp na.
Mën naa la rey quoi, jarul ngay xaru.
Mi ngi lay seetaan fii kay.
Billaahi war na alxuraan, mën naa la rey, jarul ngay xaru. Te moom moo la gën a xam ne moo jéego dama koy rey.
Moom Ada.
Barki alxuraan xam na loolu bu baax.
Ndax lan règlement de compte supporters yi lan?
Voilà, xam moom dafa benn wax, nee na moom man tey jii bu ma jógee si moom sax dootuma baax wala genre yooyu.
Waaw, maa ngi man kay dama doon benn bennal.
Neewoon na tamit, waaw, neewoon na tamit Ardo xawma lan mu ne man dootuma daan mbër ak yooyu noonu.
Waaw.
Voilà, xam ko kon maanaam kon yéene wala jàmm. Barki alxuraan maa ko gën a nekk ceddo fuuf.
Hein?
Billaay. Télé si télé laa waxee direct.
Ah, lamb ji cedd. Waaw
Billaay wallaay taalaay na waajal laa, bu ma la munee rey dama lay rey.
Sam.
Bu ma ko jekkoo dama koy rey, maa ko wax fii xëy ñëpp di dégg. C'est la première fois may bërëg mbër naa la bu ma ko jekkoo dama koy rey.
Boo ko jekkoo doo ko si.
Parce que lamb sport quoi. Mais moom laa la wax nii war na Seydina Muhammad, bu ma ko jekkoo mu ko mënee rey dama koy rey.
Pourtant nee na bu jógee ci yow ba daan la de dootoo talati mbër de.
Voilà, man nag man damaa dépassé loolu muy wax noonu quoi. Xam nga ni tey jii na la dencal loo xam te nii li nekk si yow, li nekk si moom moo ko gën a pire fuuf. Yaa ngi dégg, mais yow da ngaa baax di génne lu ne si yow.
Ok.
Voilà, barki alxuraanu karim bu ma ko jekkoo dama koy rey nag, na waajal bu baax.
Moom Ada Fass.
Voilà.
Liss nag sa message bi luur na de.
Voilà, c'est la première fois ma wax loolu si làmb. Parce que làmb sport la quoi, mbër da ngay bëri moom daan ko ba mu daan la, ku ne xool leneen quoi, parce que jàmm si waaw.
Waaw. Ok.
Waaw, mais moom maa la ko wax fii, bu ma ko jekkoo dama koy rey.
Moom kan?
Ada Fass.
Boo ko jekkoo.
Voilà, waaw, boo ko jekkoo dama koy rey, barki alxuraan.
Signature bu mujj bi 2STV nee na la nga taxaw nga dëggal sa bopp. Boo dëggalee sa bopp nga xam ne maa la mën fuuf.
Loolu ay waxu mbër la rek. Taxawal dëggal sa bopp, moom nee na Lac Rose mooy papam.
Waaw.
Sama signature rek Lac Rose 2S Lac Rose la la waxoon. Na lis taxaw rek loolu la waxoon.
Waaw.
Voilà, taxaw naa ko waa. Voilà, loolu moom ay waxu mbër la rek. Waaw, moom fu mu nekk naa ko fekk foofu.
Kan
Xam daa pour man ma taxaw moom fu mu nekk laa maa ko fay fekk.
da ngay diriger Ada Fass lu ko mbër mësul def, mais mbër mësu koo diriger.
Déggoo la, fu mu nekk maa ko fay fekk. Fii ñu musul doon ñu daanu yëpp maa leen doon ñu daanu. Naar Sokaas kan moo ko mos a doon mu daanu? Lac Rose kan moo ko mos a doon mu daanu? Walla yooyu yëpp amul, ay loxu làmb la nii rek. Mais ci biir géew bi moom lu ma la waxoon rek, mun nga ma mag si âge wala si ay micro yi, mais ci biir géew bi moom waaw fi ma bëgg mu jaar rek fa lay jaar.
Da ngaa mën a dóor Ada Fass mu daan?
Waaw, mënu ma ko dóor mu daanu ba wala jour bi le 19.
Ah, damay laaj kay.
Le 19 na taxaw rek.
Non, Ada du daw, Ada kay mësul daw.
Waaw, du daw. Waaw, kon baax na, kon maanaam sama liggéey day gën a yomb rek.
Ok, tey bu ngeen ñëwee ci yéen ñaar ci weccoo bi ci bëre bi, lan lan fi mën a xaar?
Bu ñu mbabatoon 10 combat mu daan ko 10 fois.
Mi ngi lay seetaan fii, voilà.
Voilà, xam nga tey jii maanaam waxu maanaam ñiy wax si moom, maanaam tey jii nit ñi day wax si man te xamuñu ma quoi. Ñi si bëri si kii arène lañ ma, waaw arène lañ ma xamee.
Chroniqueur yi, waaw.
Te toujours ñu wax si man loo xam ne amul quoi. Toujours ñu wax si man fii ma jaar fee. Voilà, yaa ngi dégg. Voilà, comme ñooñu seen wax tey du loo xam ne dama koy déglu wala dara quoi. Waaw, lu ñu wax man may naa la ñu wax lu leen neex, mais xam naa sam bopp. Xam naa sam bopp bu baax a baax.
Son bi
Voilà, te xam naa ne maa moom bu ñu weccoo benn benn rek, barke alxuraan man fu ñu toll bu ma ko joxee du ma wecc si bëre.
ci bëre.
Waaw, yow xam nga lu ma la bu baax, yow seetaan nga samay premier combat ba.
Ah, man de maa ngi fa woon kay.
Voilà, ma kon aada yow amul lenn lenn loo xam ne mën na ko si bëre loo xam ne dinaa ko bàyyi xel nii nii.
Ada Fass bu ngeen weccoo ci bëre, Liss Ndiago jommal sénégalais.
War na yàlla moo ko joxee du ma wecc.
Liss, Ada mën naa bëre de.
Waaw, yow man bëre nga may wax,
Ada day cong, day xar géppeñ, day mbot.
man damaa tar bi bëre laa la wax. Mënuma benn métier bu dul bëre. Ba ma nekkee xale ba léegi si moom laa suivre, barke alxuraan amul leneen lu may topp lu dul bëre. Amul lu ma mënul daane mbër si àdduna. Voilà, xam nga léegi yaa ngi wax ne ardo ba ma ko daanee ba léegi gisoo ko si làmb. Voilà, am na leneen ak leneen loo xam mun naa ko daanee mbër ba léegi doo ko gis si làmb.
Si wóor leneen lu des lu dul kalak padd.
Voilà, lépp laay def si làmb, lépp loo xalaat rek waaw dama koy def, muy xeex bëre lépp lépp laa boole quoi.
Ok, bu ñëwee tëj bëre bi fee, ngeen ñëw ci am njaay joxul jóg, parce que combat bi nag faaw mu am xeex ndax règlement de compte la, coow li bari.
Waaw, man moom damay xeex moom. Na sàmm, waaw na sàmm tax rek déggoo ma la ñu fi musul duma ñëpp maa leen duma.
Mais moom it neexut a duma de. Waaw, loolu de am na, waaye moom de neexul duma de.
Voilà, waaw neex na duma si man de, wóor na yàlla bu taxawee rek dëggal boppam, billaay waa Fass dañ koy for si suuf.
Ada Fass neex naa duma.
Wóor na ñu for ko si suuf, maa ko wax fii kay ñëpp di dégg.
Bu taxawee dëggal ba am njaay joxul jóg ci le 19.
Am njaay joxol Jóob laa la wax nii, bu ko njaay joxee Jóob du joxe de, joxe Jóob du joxe de.
Bu ko njaay.
Waaw, fu ma toog mooy entraînement, waaw nekk si mafia tàng ñaa ngi nekk sam bopp quoi, di waajal le 19.
Liss, fan nga toog?
Si loolu laa toog quoi. Waaw, di ñaan yàlla tamit xam nga yàlla may ñu ndam quoi, parce que yàlla moo yor lépp quoi.
Yéen ñaar kan moo ëpp kàttan?
Kooku kattan waaw ëpp ma doole moom. Man moom ku may bëral gis na muy lax rek poxolaake dañ koy rey lañ wax. Waaw, man soxla wa mbër, man sama mbër bu si ëppul doole ñetti yoon moom jaaxaloo ma quoi. Te booy xam naa mun ni ma ëpp doole ñaari yoon ba di ma ëpp doole ñetti yoon.
Ok, yéen ñaar ñëpp def ngeen shooting. Moom gis na sa shooting, dinañ dem Fass laaj ko nan nga gisee état de Liss Ndiago. Moom lan nga gis ci état de forme?
Waaw, moom lu ma gis moom gaan mooy tey jii na gën a yokk entraînement bi rek.
Li nga gis da nga kaa xeeb.
Non, na gën a yokk entraînement bi, liggéey na moom, mais na gën a yokk.
Fii nii moom entraînement xaju fi foofu.
Waaw, na gën a yokk rek, xool lu muy def quoi. Man moom gaan maa ngi som bopp te mooy loolu noonu, samay posonu jinax laa yor quoi. Waaw, li nga ma gis fii lii waaw li ñuy gis si man toujours ak li ñuy wax bu ma ñëwee fee duñ gis loolu quoi.
Fass da ngaa yor poson ji na.
Barke alxuraan ay posonu jinax laa yor.
Jinax lépp day demaale.
Billaay léppay ñëw, posonu jinax beeg léppay ñëw.
Poson jinax day ñëw, day ñëw.
Waaw, ba rëy saa yi ne ko moom du desuwee sax, du jaaxal parce que bu taakusaan bu taakusaan jotee ngay comprendre quoi.
Ah, Ada Fass du dese. Bu tàkk lamb ji de léegi day teel a jeex moom.
Day teel moo tax mu ne bu taakusaan jotee lañuy comprendre.
Ok, par rapport ak poids bi nga yor, bii nga yor moo ëpp bi nga yoroon contre Lac Rose, amul dara lum lay empêcher ci bëre bi, parce que boo dee xool moom dafa tuuti par rapport ak yow ni nga toll.
La maa ko gën a, waaw yow maa ko gën a ref li nga wax refilé sax, ah rapidité wóor na yàlla.
Neex
Dof damaa liggéey de, damaa liggéey si lépp. Seen xam nga rek bëgg-bëgg sénégalais yëpp moom laa la wax nii, yàlla sax mënu ko motale.
Ada yaa ko gën a vif yow. Ah waay.
Yaa ngi dégg? Walla toujours rek yow maa yow mi yow da ngay sa mental bi mooy tey jii nit ku wér xam nga sa bopp. Walla man bu ma xamee sama bopp soxlawul yow nga may wax nii nga mel wala nii. Waaye liis nii la mel daa jël pouvoir daa xale laa, amul lu may yàqam di sama àdduna. Walla xale laa te amul lu may yàqam di sama àdduna.
Fass
Li ne sama kanam moo ëpp fuuf fuuf fuuf. Walla kon wax ji nii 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 lépp maa ngi koy dégg, mais naa nit ñi ku ne wax si man.
waay.
Mais waaw loo xam-xam sàmm mu gën la xam boppam. Waaw damay liggéey entraîné bu baax a baax. Lépp loo leen wax si man bu wóoroon alxuraan incha allah doo leen ko gis.
Mais may naa leen pour ngeen wax quoi. Parce que fii wax fii coow fii lañ ko man de man samay business daal laaj wax man.
Ok.
Man coow dafa waaw. Man ay coow quoi, man sama lépp day laaj coow quoi.
Coow li da lay gën a.
Voilà, coow daf may gënal quoi.
Ok, am na solo. Bala ñoo ñëw ci autorité yooyu, parce que gis nañ sa làmb ful bi nga xamante bi ñooy nekk fii ak ñiy dugg stade sax ñi ci biti dañ koy des. Noonu nan la ñuy fexe ba décanter situation boobu boo amee ñoo xamante mën nga leen.
Waaw, mooy tey autorité yi ñëw jàpp si ticket quoi. Waaw, booy buñ leen jëndalee bolok ticket rek incha allah booy yëpp nañ mën a dagg dugg quoi. Mais booy ñoo koy jaayante boobu léegi mafia bi. Ku su mel ni Sali waaw xam nga ay Aba DG ay kii Frais Njaga xam nga ay Njawar borom BMW ay King Papa yu booy ñoo koy jaayante ay cang dugg ay ŋaama booy ndaw yi ay bigi wala ay coach wala ay King Papa yu jàngoo ba ma lim rek bu ma limul booy waaw ay Baay Tafa wala ay Cerno ah waaw ay Alpha booy yëpp waaw ay bëgga non ba ma lim rek xam naa booy seen jugo voilà waaw ay Soulage ah waaw laay borom pro énergie waaw bolog yi damaa bëgg nga jàpp si laay borom pro énergie waaw Sidi Bara waaw suñu mafia bi Sidi Bara ay Moussa Ba Cheikh Sarr borom Por Saroy Seba Ndiaye borom Por Saroy maa ngi koy woo ah di waa ñoom Ousmane booy yëpp waaw booy grand am ay biir Babacara waaw borom couture bi ah ay Amadou Mamadou ah ay alal ah mafia bi ah Laurent bu ndaw booy yëpp bàyyi ma kenn ku lim day juum wala ay Pavali booy yëpp ay
Waaye dañoo bëri nag. Nag moytul moytul moytul. Ok, des na. Ok, des na, des na. Liss kay, Liss, Liss, Liss. Tey gis nañ ne Ada Fass saa bu bëree.
di bëggee grand am tamit borom Por Saroy ma waaw Seer Italie ba bàyyi ma kenn di bëggee ñëpp Cheikh Ba Ndiaye ay Codé waaw Cheikh Ba Ndiaye di woo tam Bébé Jama ah Bébé Jama maa lay waar bu baax Bébé Jama waaw di woo banlieue bi waaw moom dafa benn wax nee na moom taamu la dëgg yaa ngi dégg waaw loolu la wax man nag maa ngi borom banlieue bi maa ngi woo banlieue bi di woo tamit mafia bi yëpp ku lim day juum waaw di woo tàng ñàng yi Zangba Babacar DG ñaaxarañ loo combat bi combat am la waaw te lu ma ko waxoon laa koy waxaat rek xam nga sama combat la sos balaa maa dugg si géew bi dama ñëw bés moom ne ko maa ngi ñëw xaar ma ñëw waaw bii tamit noonu laa ko defaa won ñibbi la rek waaw dama koy daan ñëwaat si yow mbayar maa ni tamit ah gis woo ñëpp King Papa yu waaw ama ngi day mbayar am bigi day mbayar yàlla day mbayar ah ay wësa ay yamb day mbayar booy mbayar ay njawar déranger waa di ñaanal déranger combat bi grand combat lay bëre di ko ñaanal yàlla may ko ndam Tigre tamit am na combat ah di ko ñaanal ndam ay coow ñoom calki tamit mafia bi yëpp waaw.
Waa jeexagul, booy woote kay di nga woo ñëpp. Ok, am na solo. Jeexagul. Ah, borom town, borom Dakar. Waaw. Ñaata tey stade nee na day kal muy. Ok. Ok, am na solo. Mbër bi ngay bëreel. Waaw, dina ñëw ci lool. Ok. Mbër bi ngay bëreel dañu xool ne kun ko mas a jox ci làmb noyé na la ci supporter. Les sources li nga doon wax man maay DG booy, moom mu ne mooy patron booy, ndax day confirmer wu.
Waaw man moom bu dee boo bëggee dëgg-dëgg 10 heures laa la wax nii samay supporters dañuy tëj stade bi waaw 10 heures si suba dañuy tëj stade bi 10 heures laa la wax dañuy tëj stade bi
10 heures. Xanaa kon booy dañu teel demee sax. Booy dañ la fay jiitu.
waaw yow dégg nga mu la wax 10 heures dañuy tëj stade bi
Mën nga ëpp Ada Fass mbooloo ci stade.
may ron stade bi nii nga naan nii foo toll da ngay dégg njaago rek lay topp foo toll da nga koy dégg waaw waaw maa ngi ñëw de njaago fi lay indi de
Les jours si mën naa jeex ñu ne Liss Ndiago mi moo ëpp supporter. Ada neexut a ëpp mbamb de.
waaw le bii de moom le 19 moom dina ko lépp laa koy ëppale supporter ak lépp supporter ak lépp la ma koy ëppale waaw
Les jours si noonu. Ok. Mais bu ñëwee ci bàkk yi, ci répétition yi, lan ngeen waaj? Parce que jour bi daa mel
bu ma dëkkale ak moom sax fecc bu ma dëkkale munul fecc munul sama géwél bi maguma moo mën tambour major moo mën géwélu Ada Fass maa leen mën si lépp sama ménagère mën ménagère am yaa ngi dégg yaa ngi sama géwél bi sama géwél maguma moo mën géwélu Ada Fass aller ak retour Matar ah la tudd waaw maa ngi koy nuyu quoi li la wax ne gaan tuwaar rasay borom tuwaar rasay du moromam sax bëgguma sax yow maguma bëgguma sax may wax si moom si di tekkale quoi waaw parce que ñoom ñoo ko jàngal aar bi laa dégg sama ménagère moo mun ménagère Ada Fass moo ko mun fuuf sax yaa ngi dégg voilà sama DG moo mun DGM yaa ngi dégg voilà sama père moo mun père am yaa ngi dégg samay supporter ñoo mun ay supporter am voilà noonu la demee te man maa ko mën fu ay jigéenam samay jigéen a leen mën ay sale ngi fii jàmbaar yi ay daba sëy ñeneen ak ñeneen mbër bi daa waxati maa mën seen mbër maa leen mën si lépp Ada Fass si lépp
ah day yëngu nag de. Temps yi bokk na ci challenge yi de. Makumba ak Matar Ndiaye. Non, ñu benn bennal ko. Nga ne sa géwél bi, xoolal fii, xoolal fii. Matar, Matar. Waaw, Matar Ndiaye, waaw. Eh Matar, am nga tontu. Waaw, continue. Léegi men sa ménager Aline Gueye moo man Matar Ndiaye. Waaw. Yow mbër mi yaa man kan? Lii fii nga toog mafia bi wër la, Ada kun ko tëjal ci biir géew.
ku ñu ko tëbal dis ku ko tëbal si biir géew moom daa ne ay voilà boo demee nee ko yóbbante la quoi voilà yaa dañ naa la gi nga tey jii bu la xale tooñee da nga koy jéggi dem duma waaw mu xam ne doo moromam
Bu ma demee naa ko wax lool. Waaw. Papa. Ah, noonu nga def ak moom avant.
waaw noonu laa def ak moom quoi
Waaw, léegi nag xale bi moo des, xale bi mën naa ñëw.
Voilà, na ñëwaat, bu ñëwaatee man la fi fekkaat.
Xale bi mënta ñëw faj rongañ.
Mënuñu doon xale sama kanam, ñoo ma mag fuuf. Ñoo ma mag quoi. Man ñu may bëreel ñëpp ñoo ma mag. Voilà. Mais
Ok, am na solo. Liss Ndiago, combat la boo xamante bi nii dégg nañ côté bële ñu ne yaa oustaz ma nga fa toog di xaar. Dégg nañ yeneen combat yi nga xamante bi nii tas nañ, ku ci mel ni Sa Thiès libre na, ku ci mel ni Sarko libre na. Importance combat bi day wa combat, parce que li ci kanam après ndam luy man di xew, li ci kanam moo dàq.
Waaw, li ci kanam moom jàppal ni man maa koy.
Li ci kanam yaa koy jël.
Waaw, maa koy jëlee quoi. Billaay.
Da ngay jógee fii dugg cour des grands.
Incha allah. Open press bi la 15 quoi.
Open press.
Waaw, di woo ñëpp, képp kuy bëggee Liss Ndiago, xam nga bu ma limee damay juum. Mbër yëpp, mbër yi am combat jàmm gën yëpp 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 yëpp, yal na leen Yàlla may ndam. Waaw, mbër yi am combat jàmm gën yëpp, yal na leen Yàlla may ndam. Ñi amul combat, yal na Yàlla may leen combat, may leen ci ndam quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, di wax ne tamit sama open press la 15 la.
Le 15.
Waaw, di woo ñëpp, képp ku bëgg Liss Ndiago, di woo ñaankat yëpp. Waaw, di woo waa Waalo, di woo tamit ñëpp, di woo Waalo Waalo yëpp tamit. Yaa ngi dégg? Di waa arrêt Sëñ Sidi tamit. Waaw, maa leen di woo bu baax, combat seen combat la, waa arrêt Sëñ Sidi. Di woo sama mbokk Ndiago yëpp, ma leen ba yëtuñu tout, ma ruur tout, ma njaku. Waaw, nji ma ci ma njaku quoi, te abuku na njaku di ko fuur. Voilà, na juraani ñu jarek am loox. Waaw, ka war a incha allah. Di woo ñëpp, di woo banlieue bi yëpp, bàyyi ma kenn. Di woo tamit mafia bi yëpp, ku lim day jum, banlieue bi bàyyi ma kenn, cet ba cet. Di woo ñëpp, waaw, bàyyi ma kenn, waaw.
Ok, am na solo, am na solo.
Di woo tamit mafia, di ñaanal cal gi tamit ndam, xam nga.
Pare go di nga woote waat tey parce que bis bi yaa ko moom, parce que bis la boo xamante bi nii sa bisu bopp la, bis la boo xamante sa adversaire bisu boppam la, da ngeen a war a tëj stade bi def làmbu xale.
Waaw waaw.
Waaye dañu seetaan Siteu sa mag mu def benn interview wax ci combat Ada Fass ak Liss Ndiago. Mu mel ni niñ ko laajee moom neexu ko, dafa xaw a ignorer Ada Fass but ki nga xamante bi ni mooy rakkam. Est-ce que loolu aussi tamit du am dara lu muy diis ci yow?
Non, man dégg ma ne man lu nar a diis nañ ma ko yen, man antal naa lépp. Waaw, lépp lu nar a diis si waa jàmm gën nañ ko teg sama bopp, antal naa ko. Voilà. Xam nga ma leen benn wax, nee naa képp kuy yëpp waa jàmm gën a du si man nga koy jaaral quoi. Waaw, parce que man ñaaxee ma fayda noonu quoi.
Ok.
Ada Fass nag gën nga tey ji wax ci jarum sax muy bëri quoi, moom maanaam waaw da doon laaj di laaj di laaj ba muy làmbatu nii quoi.
Waaw.
Waaw, dañ na quoi, na bàyyi wala 19 rek incha allah.
Ok, daj na beneen côté bi aussi tamit Siteu moom ba tey mi ngi waxaat mu ne comme jàmm gën bloc 16 bi yéen ñëpp a ko bokk, instant yi day bàyyi Liss Ndiago mu samp dëgër woo booy moom mu dem fële nga xamante bi mooy ca Jonwaar. Aussi tamit kàddu googu tamit macha allah kàddu gu rafet la.
Waaw, moom mooy loolu, moom nu mu ko defee rek noonu la quoi. Waaw, nu mu ko defee moom noonu la quoi, parce que mu wala rek. Waaw, ñun ñëpp gaan amuñu lu dul jàmm gën quoi. Yaa ngi dégg? Voilà, moom moo defee ko fii ak defee ko feneen lépp benn la. Voilà, xëy na tamit tey jii lu mu wax rek waa dëkk bi dañoo ko soxla woo ko quoi. Waaw, mooy loolu. Man tamit tey jii maa ngi fi jàmm gën fii tey bi moom. Man bu ma demee tam ba toll kon moom tamit war a dem si dëkk ak yooyu noonu, damay dem dëkk bàyyi beneen booy ñëw quoi. Waaw, di perso tam di bëggee ñoom Bili booy may àndal entraînement Tigre 2 suñu papa la, waaw.
Macha allah.
Di ko ñaanal combat bi Yàlla may ko ndam, ay ceer nees. Waaw, noonu la demee ceer suñu këks bi, ay Bili booy Zos, waaw, ay yel bu xees ñoom Laurent Océan Tafa, waaw, bàyyi ma kenn, di woo ñëpp ñëpp ñëpp.
Ok, bala ngaa wooteel 19 20 beeg, c'est la première fois festival de la lutte sénégalaise mu am ci làmb, jàmm gën war koo bëre. Yéenay bëre samedi bëre dimanche, loolu nan lay demee?
Waaw, mooy lu ma la wax rek, mooy jaamu gën moo soxla quoi. Waaw, te gars yi mooy loolu ma la wax rek, booy nee nañ noos samedi noos dimanche. Day noos samedi noos dimanche incha allah, waaw. Waaw, te loolu lañ koy defee quoi incha allah, 19 20 quoi, loolu la ñu naan 1920.
1900.
20.
Ok, bala ngaa woote lan ngay wax? Bala ngaa woote wax na lool, bala ngaa woote aussi tamit Baye Ndiaye lan nga koy wax? Parce que gis naa ne sa combat yi la déclenché, donte yeneen promoteur tëgg na la, mais moom participé na ci sa carrière bu baax a baax a baax Alburax.
Waaw, Baye Ndiaye di leen jaajëfal, di leen ñoom ay jàmbaar lañ quoi. Waaw, di leen jaajëfal bu baax baax, di leen wax ne tam lépp luñ mën ren luñ ko waxee doo leen mën lu ko ëpp quoi.
Déwén Yàlla bu yow dara jotu la, li ngay wax lépp xam nga ko booy.
Waaw waaw, noonu la demee billaay, xam nga. Waaw, di leen ñaanal jàmm quoi, di leen wax ne tamit Yàlla tamit taxawu leen bu baax a baax a baax. Waaw, di sant ñëpp, di wax ne tamit ay sale ngi tamit may ko wax sale.
Ayca jëlal sa temps nga woote yow, parce que da nga war a woote bu baax a baax.
Waaw waaw, di woo autorité yi bu baax a baax, di woo autorité yi.
Booy may ko moom mu toog ni wooteel. Après da ngay wax yow.
Non, kii mooy.
Yow da ngay wax.
Waaw, day wax kii mooy bigi, kii mooy bigi.
Ayca moo la nga yeewu.
Waaw, di woo Aline même.
May ma une minute rek. Ayca booy après ñu yeewu.